Kàppe kan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte. Daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.
Waaw waaw waaw.
Ak fansam yi neexu leen parce que ba léegi Siteu daa takk rajo yi.
Mhm.
Léegi nag takk na rajo yi.
Mhm.
Clarification dafay war a am wala warul am?
Mhm.
Leeral bi. D'accord.
Non, mais mën naa am.
Lu tax nga ne mën naa am?
Leeral mën naa am. Parce que xam nga Siteu warul mën a toll fi mu toll nekk ak âge bi mu am.
Waaw.
Ak ñu naan Siteu léegi ëgsi na, am na doole, amul doole. Mu ñëw di jëli couronne roi des arènes, am ci tolof tolof bu mel nii.
Waaw.
Ak puissance bi mu ci wanee. Ci loo xamante ne xam nañ ni bu doon 10 points la su mottale woon, xam nga 9 points la def. Am na benn point boobu moom bàyyi muy 9, muy dixième point bi. Su ko mottale woon rek, yëf yi mën naa mat.
Mën naa mat.
Mais nag su fekkente ni sii tey li yonent bi wax ni ab ragal du am dara, bu Yàlla dogalee tey nga jàkkaarloog sa adversaire, am looy xalaat ci moom que ni su ma ko defee mën na maa def nangam ak nangam, muy benn point boobu, loolu waroon naa ñëwaat ñu taxawalaat combat bi. Confirmer que ni Siteu mii li muy def dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom, wala Modou mii li mu bëggoon ci Siteu war na ko mën a def, waru ko mën a def. Mais war nañ ko mën tëggaat.
Ñu mën a tëggaat.
Muy jàmbaar, muy Alburax Events, muy Gaston Production, muy Kandji Production, muy ku mu mën a doon, wala Jamaïcain.
Waaw. Gaston Production. Waaw.
War nañu mën a leeral diggante Siteu ak Modou Lo. Te man leer na ma ni Modou du ko bañ, Siteu du ko bañ.
Modou bañul sax, parce que Modou moom nee na xanaa bu ñu dugalee ci cage. Mais xam naa ni mu waxee bañul.
Bañul.
Mais xam naa ne am na ci li nga kii wax, am na ci maanaam gu dina cheveux boo xamante ni tey daal am na ci lu ko neexul loo xamante ni tey maanaam te gëm naa ne waaw am na lu ko naqari wala am na lu ko naqari.
Non, am na lu ko neexul de, lu ko naqari. Xam nga bu demee bay tudd cash, nga xam ne kon déjà am na beneen système bu mu bëgg.
Am na lu ko naqar.
Voilà.
Am na lu ko naqari lool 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 ci combat bi.
Mais yow daal tu es pour ñu la clarifier.
Ah bon, même Papa Sow keroog mu ngi koy wax, nee na tey bu ma ne woon Siteu tey ku ñu ma mënti proposé tamit sama bakkan laay teg ne Modou rek ne couronne bi rek.
Mais c'est vrai, ouais.
Waaw, pourquoi pas tamit. Ça
Pourquoi pas?
Mën naa nekk de.
dépend si ñoom ñaar.
Ça dépend si ñoom ñaar.
Ça dépend si ñoom ñaar.
Man na aussi tamit jëli beneen combat,
Waaw.
Waaw.
même lu ca mën a am ci àdduna, mu jël si waat Modou, parce que Modou moom wariwul de. Moom wariwul de. Te fi mu ko kal ñëpp dañoo d'accord ni foofu la.
Wóorul foofu la de.
Ndax tàngalaat bi ci kaw soof la ñëpp.
Ñoo la ñëpp. Léegi beneen point.
Waaw.
Siteu ak Modou Lo dañ doon wax ay parents lañ, dañuy rusante. Mais fin bi, est-ce que yéen gisu leen ne ñaawul? Yàqu amul.
Non, ñaawoo xaw na si am.
Est-ce que amul lu si xajam léegi?
Non, amul xaw a am, dafa ñaawoo.
Ñaaw na, ñaawoo am na ci
Dafa ñaawoo.
Waaw.
moom, waaw.
Lu tax nga ne dafa ñaawoo léegi?
Waaw, li tax dafa ñaawoo mooy arbitre, c'est la maître du terrain.
Waaw. C'est le maître. Cey sama griot bi.
C'est le maître du terrain.
Waaw.
Griot di troisième millénaire nag.
Yaa ngi dégg?
Léegi ak laay da koy defar.
Jeex na loolu, da nga ma ko ci jubbanti.
Waaw. Waaw.
Ah
Parce que man fi ne lu ma neex laay wax.
Lu la ne waxal.
Ndax li tax mooy fit wi may am, yow mi jàng doo ko am.
waaw, waxal lu la ne, waxal lu la neex, waxal lu la
Man damay
Déedéet, ñeme ma
neex.
rajaxe rek.
soo waxoon laa rek ñu rey ma.
Léegi nag
Waaw.
diggante Siteu ak Modou Lo, foo nekkoon nga ni?
Ndax ñaaw na wala ñaawul?
Ñaawoo
Noo, ñaaw na.
Ñaaw na. Lu tax nga ne ñaaw na?
Parce que li tax ñaaw na mooy ci fin bi gisuñu maanaam nuñ koy waxee sporti lan,
Sportivité
sportivité amu
sportivité.
ak fair play.
fi.
Amuñu ko fair play, gisuma ko ci. Parce que man dama jàppoon ne rek su fekkonte ni si tey Yàlla dogal na ni Modou Lo bëri na ak Siteu, arbitre bi taxaw di atte, arbitre bi taxaw di atte, taxaw ni Modou Lo moo gagné, donte am na lu ciy ñuul wala lu ci taq wala lu ci xajam, man jàpp naa ni Siteu waroon na jàpp ni comme la Bokar waxoon, Modou dafa sacrifié wu nu Siteu sama rakk la,
Waaw.
Moom laay may sax félicité ko.
moom laay may sens, parce que xëy na njariñam ci réew mi wala coono bu mu am ci làmb, duma jox kenn couronne roi des arènes bi ku dul Siteu laa koy teg ci digg bi bëri ak moom. Loolu nag Siteu war na ci mën a jàngat ba buñ ko joxee defet mu taxaw Yëkkati loxol Modou Lo ca kaw.
Sargal ko.
Jël couronne bi solal ko ko, accolade ko, ni ko yaay sama mag. Waaye nag muccagoo.
Cëm muccagoo.
Muccagoo, dëgg la.
Modou ni ko naa, mu ni ko noo muccagoo. Mansour a ngi nii toog, Abdou Aziz Ndiaye ngi nii dégg, Gaston Production ngi nii dégg, muccagoo.
Rek combat bi taxawaat.
Ndax yow am na loo ñam. Mayit am na lu ma ñam. Te daa ba daa war a leer daw accolade ko. Dëkk bi tas.
Bilaay dëgg, bilaay dëgg la, bilaay dëgg, walaay,
Barki Serigne Babacar Sy, yëf yi neex.
Tey le griot du troisième millénaire. D'accord
Maa la wax loolu,
bilaay dëgg la,
naa si li nga wax.
yëf yi neex.
Neex.
bilaay dëgg nga wax.
Ñu continué waat sunu lancé. Mu daw laaji Balla Gaye numéro 2.
Kon yow baat boobu rek la ko ba yow baat boobu rek la ko waroon wax muccagoo.
Non, loolu dong, amul leneen lu mu war a def ci àdduna. Loolu rek la waroon def. Lu mu def lu dul loolu day daanu. Parce que ñu bari bu dee dëgg nga bëgg a dégg, ñu ngi koy rapproché.
Dëgg la.
Parce que Modou moom it dem na ba ci biir, moom it mu wax ci ay wax yoo xamante ne mënoon naa ñàkk. Parce que nett lu xuloo xuloo la. Léegi déjà am na camp boo xam dañuy sikk Modou, mais am na camp boo xam dañuy sikk Siteu. Parce que fair play amu fa. Lii rek mooy problème bi.
Mooy problème.
Fa lay jógee dem jëli Balla Gaye numéro 2, lu mu fa am baax na. Du tee ba léegi nii Modou mi ngi xaar Siteu pour mu leer.
Boucar, li père boobu wax ñaaw na wala ñaawul?
Ñaaw na li Père Mbow wax sax dama koy dëggal.
Ñaaw na.
Siteu loolu rek la waroon demee. Tey ñu bëri dañ jàpp ne tey Siteu dafa ñàkk ñànki.
Amul leneen.
Dafa ñàkk ñànki.
Waaw.
Waaw, ñu bëri loolu lañ jàpp tey.
Waaw.
Waroon na dawal esprit fair play, sportivité. Te xam ne làmb nag aussi lu yu mel ni yàgg na si di am. Souvent li ñu naan daanu mel ni yaa daan, souvent aussi day am.
Waaw.
Parce que boo seetloo tey Siteu tey peut-être coow li mu si am, notoriété bi mu ci am tey, gën na ko am tey ci combat tey.
Dëgg la, dëgg la.
Coow li tey combat bi tey li mu ko may, yaakaar naa moom gën na ko am ci combat tey. Te aussi war na see mën a sant Modou ak lu mën a xew.
Dëgg la.
Muy jàmm muy safaan tey. Te xam ne Modou moo ko may privilège bëri un combat royal, may ko loolu noonu tey.
Maa ngi plateau, maa ngi plateau, maa ngi plateau, demal rek.
Kon ak lu mu mën a métti rek, te war na mën a xool ci relation yi ñu amoon ñoom ñaar, liñ seqoon ñoom ñaar tey, affinité bi ñu amoon ñoom ñaar, waroon na si mën a bàyyi xel vraiment ba mu mën a ñaaw ne.
Dégguma. Waaw.
Mais ni mu demee nii vraiment au vu au su de tout le monde, wax dëgg rafetul quoi, rafetul, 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 rafetul,
Dimbali ma waaye moo xam.
Rafetul.
rafetul.
Rafetul. Donc dégg ngeen li nga xam ne andiloon nañ ko tey si appel bi nga xam ne tegoon nañ ko si bureau CNG bi nga xam ne tey ñàkkal nañu ki nga xam ne moom mooy Siteu. Donc Modou Lo a été confirmé comme toujours le huitième roi des arènes.
Waaw, vainqueur, waaw, mooy roi des arènes de.
Ba léegi mooy huitième roi des arènes. Après Manga 2, après Toubabou Dior, après Tyson, après ki nga xam ne moom mooy Bombardier, après ki nga xam ne moom mooy Bombardier kat moo si topp sax Yékini moo si topp, après Balla Gaye 2, après Eumeu Sène, après ki nga xam Bombardier dugaat, Modou Lo ñëw.
Bombardier, après Eumeu Sène. Waaw, Bombardier.
Moom Lo mooy huitième roi des arènes avec 23 victoires. Maintenant léegi c'est officiel, il a égalé Balla Gaye 2. Quel parcours!
Quel parcours extraordinaire.
Quel parcours!
Modou moom grand tey ay exploit am, ay prouesse am, boo ko doon wax fii, ñi ñi dañuy wax tamit ne moom nga faral. Mais daal vraiment c'est un lutteur boo xam ne li may wax as démb maa ngi ko fi wax rek tey.
Waaw,
Modou Lo tey bokk na ci mbër yi gën a nekk athlète Sénégal, mbër yi gën a complet, mbër yi gën a assidu.
dëgg la.
Modou Lo mooy seul mbër boo demee ngoon wala suba géej fekk ko muy entraîné.
Waaw, dëgg la.
Mbër yi fii nii ku ci am combat, ku ci amul combat sax, ba ab bukar bu fa romboon di xool si la wala gis ngay contact sax, te nga naan kii est-ce que yéene wuñu ko wala kii est-ce que lii wala est-ce que la.
Waaw,
Mais Modou Lo boo demee géej fekk ko muy entraîné.
dëgg la. Mooy ko muy entraîneur.
Kon kooku vraiment grand gëm na boppam, gëm na li muy def, wóolu na boppam.
Gëm, dëgg la. Léegi lu ko dese?
Fi mu toll nii man démb wax naa ko, nee naa non non, xam nga démb man dama ko wax nga nangu woo.
Il finir en beauté moo ko dese, mais finir en beauté comment? Waaw.
Dama ne bu fi yemoon sax mu neex ci côté ak ay supporters am, maanaam bu fi yemoon mu neex.
Waaw, man a jàpp, ma jàpp ne bu fi yemoon du neex, du neex.
Yow nag da nga jàpp ne, yow nga jàpp ne bu fi yemoon du neex parce que da nga jàpp ne dafa war a bëri Tapha Tine.
Dafa war a bëre ak Tapha Tine.
Loolu nag ah on donne la langue.
Ñu bàyyi mbokk internet yi. Man de Iba Kane dama ne bu fi yemoon neexul si Modou Lo, parce que même bu bàyyee làmb bëriwul ak Tapha Tine, day am lu manqué si carrière am, selon moi, selon man sama xalaatu bopp.
Waaw, neexul ci. Waaw, bon am mais nag ay mbër nga fi aussi nag grand bëre ba bàyyi bëre. Souvent am aussi ay naataango yoo xamante war nañ mën a bëri te bëri wuñ, bëri na si aussi si làmb.
Waaw, loolu moo am na.
Waaw, loolu moom bëri na ci làmb, mënoo bëreek ñëpp.
Loolu am na. Mënoo bëri ak ñëpp.
Waaw, mënoo bëreek ñëpp.
Mun nga jël coupe du monde te doo dóor ñëpp.
Waaw, te doo gañe ñëpp.
Mun nga jël coupe d'Afrique te doo dóor ñëpp.
Waaw waaw.
Loolu am na.
Mais yow daal bëgg nga mu bëreek Tapha Tine.
Non, dama bëgg mu bëri ak Tapha Tine parce que xam nga lu tax?
Ah, Papis nee na Tapha du Thiès de. Waaw waaw.
Balla dafa bëri ak Tapha Tine, est un roi des arènes. Eumeu Sène dafa bëri ak Tapha Tine, c'est un roi des arènes. Ñaari roi des arènes yooyu yëpp ñamee nañu Tapha Tine. Donc moom Modou Lo en tant que roi des arènes, pour man li ma gëm, dafa war a ñameeg Tapha Tine, laaleeg Tapha Tine, ñu xam lan la Tapha Tine di saf, ñu xam lan la Modou Lo di saf.
Waaw.
Bu boobaa bu sànnee cravache, bu toogee nekk roi des arènes te couronne bi, dina ne daan naa sama morom yëpp, kenn desul. Si sama xalaat.
Kenn desul.
Xaw ma nag yow loolu.
Bon, mais ba tey mooy li ma wax rek tey fi mu toll nii, maanaam Modou Lo tey moom mooy choisir, ah mooy xool lu ko soob mu def ko Instant rek nee na stand by la woote. Parce que nee na pression bi mu nekkoon wala ay supporters am daal tax mu bëgg a noppaleku. Te aussi on peut le lui concéder, mën nañ ko nangul. Parce que man gis naa ne vraiment coono la aussi. Fi mu toll nii, bu ko neexoon fii ak 4 mois mën na bañ a am combat. Xaar fin de saison. Bu ko neexoon tey dem ba avril mu door a combat am door a taxaw, mu bëri ji ko juillet war a août. Kon bu ko neexee toog stand by, nekkaat ci boppam, nekkaat ci ay yitteem, si au moins am vie de famille.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.